Jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, bi ñu yëbalee gaay yi, fëggal leen, fëggal leen, fëggal leen, xaalis bi ngi génn de di rot. Yéene kaay bi di Le Soleil ne lu toll ci 200 millions ci kopparu CFA lañ jotagum ginnaaw ba Cour des comptes génne ab rapport ci Covid 19, ñu tudd ci ay nit. Yéene kaay bi di Le Soleil ne xaalis bi ngi génn benn ak benn, xobet xobet, maanaam daal ñu guuxoon ña ngay gàqi. Yéene kaay bi di L'Observateur, Libération ak Source A di ñu wax ci gaay yi ñu woowoon, ñii téye nañ leen, ñii bàyyi nañ leen, ñii remboursé nañ, maanaam am na lu dugal ci xaalis. Yéene kaay bi di Libération ak L'Observateur ba ci Source A ne Tange Tandian moom bàyyi nañ ko, def ko sous contrôle judiciaire. Waaye bu dee ba am di xaalis ban ko jëñ dakaa weddi, waaye dugal na 2 millions ngir mën a féex. Bu dee Mamadou Ngom Niang, lu toll ci 150 millions ci kopparu CFA, Libération ne joxe na ko, moom dage ministre sport, waaye taqal na kii di Matar Ba na lépp li mu doon def kii di Matar Ba mooy ki ko sant. Aliou Sow di dage ministre bi ñu dénkoon li jëm ci wàllu développement communautaire di Mansour Faye. Yéeni kaay bi di yor yor ne moom tamit ñi ngi koy topp ci ceewal ceeb bi nekkoon ci corona bi, 2 milliards ba lu jege 3 milliards ci kopparu CFA ci wàllu surfacturation, maanaam la ñu waroon a bind dañu ko yokk, lépp ci luubal. Gars yi, Serigne Saliou Gueye ne kii di Aliou Sow dage bi moom ñi ngi koy topp ci wàllu yoon. Moo tax yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne Covid 19 bi, corona bi ak ñi ngi ciy topp ñëpp tan sakkan loolu, am na ñeneen ñoo xam ne dina leen topp. Beneen rapport génn na. Yéeni kaay groupe Sud Communication bi ne doxantu bi kay ak dem ak dikk bi ca dig dina takarnaase, ñëpp ca dig lañ jëm ginnaaw ba procureur financier bi jëlee dogal sant waa dig ngir ñu def liggéey ci way ndere Cour des comptes. Ci yéeni kaay bi di Évidence, ci Le Quotidien ñu ne justice ba ci wàllu reddition des comptes ngir saytu alal réew mi, jamonoy kay ña ngay labali ginnaaw ba takk der yi tàmbalee liggéey bi. Fonds Covid 19 di jëm ci wàllu consignation, maanaam am na ñuy fay, waaye am na ci ñoo xam ne am nañu retour de parquet. Moo tax pôle judiciaire financier bi ci yéenekaay bi di 24 heures fa seene door ay procédure pénale topp gaay yi ginnaaw rapport goo xam ne ci atum 2019 jàpp 31 ci weeru mars atum 2024, procureur financier Abdoulaye Sylla activé na division des investigations criminelles, ndaxte nee na liñ gis ci ay ndombe te gaay yi def ko ci àll réew mi lu yéeme la. Ci yéenekaay bi ñu ne lépp loo xam ne war na ci te yoon war ko def dina ko def. Moo tax actionné nañ dikk ci yéenekaay bi di la ci xaalis boobule ñu fopp ci jamono joo xam ne Sénégal ñi ngay wër xaalis boo xam ne dañ koy yore mim réew. Yéenekaay bi di Enquête na Sénégal bu doon ni day xëccoo di njëkkante, gaay yi jiitu nañ ko ginnaaw FMI ba mu dakkalee alal jim fa seen dugal ci mim réew di Sénégal. Côte d'Ivoire, Bénin ak Togo ak Mali ñoom ña ngay doxal seen programme, waaye jamono jooji Sénégal mbir mi daal yéex na. Moo tax taal bu taw tàkk wolof na fu ne lañ koy xambee. Moo tax gouvernement bi ne naam mënta jëlee ca bitim réew, na fexe ba li nekk ci réew mi mu mën kaa jariñoo. Moo tax mu tàllal loxoom fa seene màjjal jaaree ko ci borom alal yi ci réew mi te yéene ko réew mi ak suñuy dëkkandoo yi ñu bëgg a jàppale ci utum koppar googile. Ñu jàpp ni lépp loo xam ne tey ji ñi ngi ko ciy dund rek, kii di président Macky Sall mooy ku ñu ko teg, maanaam lu jig njàkk moo di njàkk. Moo tax lu ne ñu yàq ko ko, lu ne ñu teg ko ci kawam tey jii. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Macky Sall kay waa Pastef ñi ngi koy songee fu ne, di dal ci moom, di ko jaaree fu ne, may ñu ko dara. Yéenekaay Front de Terre bi nag ne li leen jaaxal mooy président Macky Sall naam li nga koy song bari na ak li ñuy teg ci kaw bari na, waaye danoo gisul kenn ku taxaw di ko défendre. Dem na ba ci ñi bokkoon ak moom APR te bokkoon ak moom nguur te yaakaaroon ko démb, tey ji danoo seetaan président Macky Sall. Laaj bi kay mooy Macky Sall mi ku ko tàgg mbaa doo tawte.
Mangog.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag fawul folowut, bu fekkee jokkoo ngeen dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool, képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci, am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki muy wàllu passeport Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la, numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom yàlla na sa aajo faju.